Ok Diallo, jërëjëf. Ayca, ñu daal di ñëw ci beneen ponk bi ñuy waxtaanee ginnaaw le président Diomaye bi mu jógee Gambie, demoon Mauritanie, dem Guinée, mu ngi dem fële ca Côte d'Ivoire. Pape Assane, ñëpp di ko xaar muy dem ca Côte d'Ivoire. Il est concentré à faire quoi?
Waaw, ah, Côte d'Ivoire gi da tukki, président day tukki ay nga ne.
Quels sont les enjeux et le défi, voilà, à relever fële ca
Ci tukki bi. Sànq dama nekkoon, dama doon def matinale 2S bi ci suba ay Ci suba.
Yow tamit. Mën nañoo seet say mbir.
Kii ne ma, Ablaye Mal ne ma waaw, président bi ah, tukkeem yu bëri yi, est-ce que nekkul ne tamit te parce que am na lu mu war a toppatoo, mais déjà mu ngi commencé tukki tukki yu bëri.
Waaw.
Man ne ko tukki yu bëri Dara xew fi, dara xewgul di.
La yëngal na bopp nit ñi de.
Est-ce que vous réalisez, est-ce que ñun ñëpp sax laay wax, waxuma sax vous, ñun ñëpp, est-ce que nous réalisons que ce régime est là depuis un mois une semaine? Du loolu. Tey la 7, non?
Ah kañ, tey la 7.
Un mois 7 jours, non?
Waaw.
Voilà.
Oui, exactement.
Wala 10 jours, un mois 10 jours. Mais quand vous prenez 120 milliards d'office, vous yow mi xam mbay, nga yokk 20 % ci budget bi ci loolu, ne ministre des finances fayal baykat yi li nga leen ameel 2021, 2022, 2023.
Xaalis bi du des pas sax, 171 milliards la ñu amee.
Dafa ndànk. Léegi nga ne ministre bi du 6 au 10 fayal ñii seen xaalis 2021, 2022, 2023. Pour 2024, on va faire un audit.
Waaw, loolu la wax effectivement.
Waaw, yaa xeeti loolu baaxul. Ñi fi newoon nan lañ def ba fay ñu lool?
Loolu de mooy laaj bi.
Dóor daaxee taf yëngal lañ doon def.
Taluñu ko woon, ñu ngi woon dóor, ñu ngi doon dóore, di xeex, di jaay réew, di dof doftu, di bandi bandilu, nekk gang voyou.
Di Gangster boole ko ci.
Pega.
Mais pegar waya waya.
Oui.
Gëgëgë.
Deewati de joom.
Comment tu peux comprendre?
Doo leen gaaw a baal.
Comment tu peux comprendre? Quand elle me parle de la visite du président, je corrobore ak li ma kële laaj fële. Je dis mais man bu fekkee ni dama soxla dara, am ku ma ko yaakaare, mu tas sama yaakaar, am keneen ku ñëw tàmbali rek tàmbali, damay taxaw ma ne ah, xel mën naa yaakaar mën naa ama. Il est important d'aller voir Alassane Ouattara, soxna si.
Pourquoi?
Alassane Ouattara mooy France bu ndaw rek jamono bi.
Mooy taaw bi, mooy taawam ci Afrique.
Jamono bi Ouattara mooy Macron rek léegi.
Mooy doom Macron.
Doo Macron.
Foog nga toj bopp bi.
Ah, boo ñëwee ci kër papa ji néew bi doo wax ak taaw.
Maa la wax ak aw de, wuy ma, faw nga toj bopp bi nag, c'est stratégique. Quand le premier ministre va aller voir nos parents du Burkina, du Niger, du Mali et de la Guinée, le président va voir l'autre camp entre CEDEAO la ak Alliance des États du Sahel. Muus la da ngay gérer, ñëpp ngay gérer rek en attendant. Côte d'Ivoire pan la ci Afrique de l'Ouest, pilier la bokk, ndaanaan la.
Ah, kooku Ndaanaan la de, kooku punkal la nag.
punkal la. Da nga wax bi. France li mu toog yëpp, boo demee Macron chaque jour mu ngi naan Ouattara, mais il t'a appelé, il vient quand?
Il est venu bon.
Dis-lui, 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 dis-lui. Oui ma, ce garçon-là, mais il faut lui parler, dis-lui. Papa Alou, parle-lui. Papa Alou.
Ah, il est papa.
Papa Alou, mais parle-lui. Xulil.
Ah, Alassane mooy papa Alou.
Papa Alou. Papa Alou, parle avec le garçon.
Damay gaañu.
Xulil. Eh.
Ay.
Kafuma de.
Ouattara mooy papa Alou yow.
Papa Alou.
Est-ce que papa la koy wax?
Dadi.
Ado. Oui ma.
Moom xanaa xamoo Brigitte sax ku mu gis nga jàpp ne moo la jur.
Ne ko yàqu.
Naan ko booy Alou.
Comme disent les Ivoiriens.
Dafa capable.
Eh, Diomaye mi, c'est actuellement le président le plus bu ma sañoon ma ne recherché. Xam nga lu tax? La position géostratégique du Sénégal ak li Sénégal représenté ak li mu la wax léegi ci napp gi. Tubaab yi fi mu ne nii xa yow xanaa gisoo Charles Michel, déggoo ma ne la ba muy xool Diomaye, xam nga xoolab lan la? Kii lan la nar? Kii nii, kii taxaw nii, booy bii, qu'est-ce qu'il va faire?
Kéeti.
Ah, kéeti kii fan la jëm ak ñun? Bët yi loolu la. Parce que tubaab bu tiitee day xonk.
Jëlaat leen image bi bu baax.
Te moom daa xonqoon.
Le Charles là, il avait xoolil fii fii fii.
Ah. Poubelle bi.
Xool leen Dem leen tel. Jël leen image Alpha, jël leen image bi ngeen xoolaat ko.
Dafa xonqoon. Ah, est-ce que du farage?
Bu leen ko tàyyi. Wuy ma, xool leen fii bi muy xool waa ji fii fii. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, xam nga tubaab day am ay bleu. Xoolaat leen ko bu baax. C'est pas drôle, hein, c'est sérieux.
C'est très drôle. Comment tu Drôle.
Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Tubaab dafa doon nandite ba tubaab, yow xam nga tubaab yi day xalaat 200 ans, xam na fu ñu jëm de.
Mbaadu duñu maka.
Booy yu bees yi ay panafricain lañu, dafa am lu ñu gëm, dafa am fu ñu bëgg a dem, te bu ñuy sàggan ñu leen di glisser loo ci la ñuy dox.
Non, ñoom seen problème ak ñii mooy xamuñu Sonko chaque fois ban carte lay jouer.
Exactement.
Li mu def président Macky Sall, ñoom loolu moo leen tiital ba xamuñu à chaque fois ban carte lay jouer.
Exactement.
Ay kàddu yoo xam ne
Te blocage bi, xam lan la? Dañoo amoon ay jàngkat yoo xam ni Yàlla da leen nattoo. Nañ ma baal ay waay, kilifa yi baal leen ma, maa ngi waxati, baal leen ma de, dañoo am ay njaboot, baal leen ma de, ci ñenn ñi, du ñëpp de, ñi mel ni ñun rek dañoo bëgg rosé.
Rosé.
Nga ne?
Rosé bi.
Loo wax? Rosé mel.
Danoo bëgg
Vin.
Vin.
Ne ko wine rek. Ni ko waxee wine.
Wine. Dañoo bëgg bu rouge bi.
Oui.
Boo xefee sax ñu naan non mais tu sais j'ai mon xulil mooy le complexe d'antan la.
Oui.
Kilifa yow xam nga li may wax.
Non.
Ñoom lu ñu bëgg kon?
Bon, tu sais.
Ay Ay cuq cuq na ba maay.
Waaw, dafa maan oui ma non, tu sais, oui ma, tubaab.
Ah.
Yow Alpha. Tubaab li muy njëkk a seq ak yow Li muy njëkk a seq ak yow moo la verre.
Papa Assane. Waaw, partageons un verre, waaw, Un verre ensemble, ouais.
Verre. Bu ko leenee ni dur ngaa def. Non, mu ne tey kii, tey rek ma rey ko.
Mooy waykat ba, yaa ngi ne dur, yaa ngi ne xuy.
Tey rek ma def ko loolu.
Xam nga ñun tàmmuñu ko, dañoo gaaw a màndi.
Stratégiquement. Ñun dañoo gaaw a màndi.
Naaj bi ñu tiima tax.
Naan de
dafa bëri naaj.
Te day tàng.
Nan man dee ci.
Boo naanee demal tëdd.
Boo man dee demal tëddi, bul yàqal ñu naan ak.
Te ñun dañuy naan nag.
Ah, ñu dañuy naan.
Dañuy naan de.
Ah.
Kon kan noo mën a naan.
Kon dañ naan dur. Yaa ngi ne xuy.
Yow da nga fàtte ba l'Observateur di titre 30 millions de bouteilles Alpha.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Déglu sax nga ko doon.
30 millions de bouteilles ci.
Waaw.
Te boobu ñu ngi woon ci janvier yam juillet, eggaguñu décembre.
Kon fu mu nekk nii de naan gi dafa doublé.
2022 dafa yokk.
Ah.
2020, 30 millions yi 2020, 2022, ils étaient à 32 millions. Ci ma naan leen ñii. Mais xool.
Fa léegi mu gaañ.
Xaaral ma noppi sax parce que keroog benn sama benn xarit sama benn xarit nee na ma Nee na ma booy boo naanul bàyyi ñu naan ngay toog ci télé bi di yàq suñu der.
wala blessé.
Ma ne ko dama laa tudd, mu ne mais boo koy wax on est gêné. Ma ne ko ah bon.
Ku ko def kañ ko wax la.
Waaw, léegi tubaab buy seq ak yow business, day xool ndax yow. Léegi nag le blocage avec le nouveau régime, c'est que da nga am ay nit yu am diine.
Kon ñi naan
Duñu suus.
Ah man de xaw ma gisuma.
Volé wuñu.
Yaakaaruma wane newuñ ca de, yaakaaruma ko.
Duñu volé, duñu suus.
Waaw, suusum xuli.
Suus ñu mettiwuñu.
Waaw, léegi Alpha, imaginel yow waa ji, parce que ñaara fi ne nu wax ko nag tey mën nañ koo wax xulil, da nga naan dur teg ci doo gëm dara. Doo gëm dara, xam nga fi maa waxee Alpha, doo gëm dara. Leneen ngaa gëm. Ngeen bokk loolu day yomb ci ñoom. Léegi nag boo ñëwee am koo xam ni moom dafa mais ne nii la def taxaw nii, léegi nag ngay wër yow ndax da ngay jaar nii, da ngay jaar
Ba pare àjjuma ju jot nga gis ko mu dem julli ji juma.
Problème la. Léegi nag nga ne papa Alou Ado, papa Alou Sam, papa Alou, tu parlais au petit Diomaye là.
Papa.
Mais noonu la ñuy waxee. Tu parlais au petit Diomaye là.
Mu ne ko papa lu ne ko Petit Diomaye, il
Non, Senghor defoon na ko. Kii l'autre là, le dur là, président wu Mitterrand.
François.
Mos na ko wax Sankara mu ngi toog.
Waaw, petit jeune.
Traité ko du petit.
De petit.
Waaw.
D'accord.
Ñoom noonu la ñuy réfléchir.
Noonu la ñuy xalaatee.
Léegi imaginez ñun dañu amoon ay intellectuels, jàngkat yoo xam ni tubaab li muy njëkk a seq ak ñoom mooy jox leen verre nu naan. Nga naan.
Ne zuy.
Nekk tubaab ñuul ko quoi, ne nekk tubaab. Ñu yóbbu leen fële ci seen dëkk yi. Jox leen cigare. Suñu yenn jàngkat di jël cigare bi di ko sàcc di ko dugal seen poche. Tubaab bi di gis loolu naan ah.
Xam nga Waayin bi
Je l'ai eu. Mais il est intéressé. J'ai eu la marchandise.
Oui.
Waayin bi dafa yomb. Dafa yomb de.
Dafa yomb.
Moo gën a yomb boisson.
Billaay xulil nga dóor. Bu ko defee nag après tubaab bi naan bon kii xam naa fu ma kaa jaar, te tubaab loo xeeb xeebu ko. Yow loo xalaat ne non moom lijjanti na ko ba teg ko di la xaar. Wuy ma, tubaab dana la booleeg blonde
Am na l'opération Claude bu France. La dame là dañ ko daan yónni muy wut ay ñooñu ñuy tuddee pro. Di leen yónni Afrique, di leen boole seen état africain.
Telling you. Xam nga yow nga boo melee ni benn Baye Assane jógee ginnaaw mbëlëxe. Xamoo luy blonde. Ñëw ndaw si mel nu ko neex. Naan la yow laa doon wër.
Effectivement.
Nu dox la nga naan blonde wër la. Nu jox la cigare. Ngay signé. Ngay signé rek. Dof. Ngay signé rek jaay sa askan. Yooyu nag dañ ko dund des années et des années. Léegi Yàlla nag di def africain di dem di dem di yow ba jékki-jékki non ñu am benn Thomas Sankara. Malheureusement il n'avait pas de sécurité. Jékki-jékki la Sankara doon wax nga ñëwaat ba amaat ay sang. Léegi amoon benn sa amoo benn, léegi ay Sankara nga am. Assimi Goïta taxaw nii. Abdourahmane Tiani, xam nga ni àddunay dox ba Niger di dàq Amérique, xam ni àdduna dox na. Ba am na jamono boo xam ne loolu su amoon moom président ba jour ba mu naan day dàq xalaat dàq Amérique te lañ koy faat.
Mooy li gën a dee, ñu jël soviétique bi ne leen encadré leen génn gi.
Oui ba oui, na américains yi génn, ñu jiital leen.
Soviétique yi kenn du ñoom.
Leen fii.
Da leen a metti nag.
Waaw, léegi.
Ah, Poutine rek.
Loolu ci contexte boobu soo amee, parce que France Sénégal moom jaral na ko organiser guerre mondiale.
Moom rek a ko dese, moom rek a
moom rek la dese. Côte d'Ivoire, Papa Alou moo fa ne Ado. Léegi qu'est-ce qu'ils font? Ñëpp la ñuy yónni ak seen sénégalais yi nekk fii. Complice yi nañu boobu moom mën nañ koo wax. Ay gis sénégalais boo xam ne sénégalais la mais day liggéeyal tubaab bi.
Mais ça a toujours été.
Non, mais liggéeyal tubaab bi dans un sens où moom jaral na ko, parce que Alpha li ma wax xam nga ko, tubaab bi dala naan suñu nationalité bi est-ce que jaral na la rey sa bopp.
Seen école polytechnique, première leçon bi ñu leen di jàngal mooy l'importance de créer des réseaux.
Dégg nga ni la ñuy dundee.
École bi ñuy génnee ñoom di jàng administration, c'est le premier cours, loolu maa ko lire.
Voilà, dégg nga nii la ñuy dundee ak ñun. Waaye léegi kuy dundee ak noonu yow nan nga war a def? La fermeté bi Ousmane Sonko ne jusqu'ici foofu nag laa d'accord ak yow ci wàllu napp gi Alpha. Li nga wax am na de, li nga wax question de réalisme la. Moo di ne il y a des fonds alloués dédiés yoo xam ne Sénégal daf ko soxla dundee. Sawaay tubaab bi dina la tegal benn pression ak condition boo xam ne bon ok bu ko def loolu ok mu tëj yëpp. Léegi nan lay demee? Dina saf de. Niger actuellement am na pas yoo xam ne xaw na saf. Mais dékku la, choix la wala way la. Bon, on continue, on va dérouler négociation bi. Ok, nañ fexe ba la metti woon la leen bàyyi loon ëpp na ñu jëm ko woyofal. Mais xam nga lan moo la dëgg? Man damaa gëm ne il faut que ñu am wéeru waay.
Lan moo war a doon suñu wéeruwaay?
Gannaaw Yàlla sunu borom. Le partenariat stratégique sécuritaire militaire. Il faut que tubaab yi di toog di dégg naan Sénégal naan Jomaay Poutine woo na ko téléphone. Il faut que tubaab di dégg loolu. Naan Poutine woo na Jomaay téléphone wala Jomaay woo na Poutine téléphone. Ñu waxante nañu. Information bi génn ñu ne way Jomaay wax na ko lii, Poutine nee na ko. D'ailleurs sax am na des coopérants qui vont venir. Les Russes vont venir collaborer avec l'armée sénégalaise. Na tubaab dégg loolu rek. Ba pare nag nga xamal ko ne ko non, man ak yow nekk nañu, amul problème, on est ensemble.
Mais collaborer avec Poutine ndax du dellu si waat rek ci jëflante.
Mukk si àdduna, mukk mukk si àdduna.
Daanaka dañ ko doon.
Est-ce que tu sais que la Russie est le seul pays.
Man de pas Assane ni nga wóoloo Poutine, man lii def na ma.
Oui ma la Russie Alpha.
Sachant que ñoom bokk seeni intérêt rek la ñuy xool.
Bu ma juumee nga corrigé Ma ne maa la wax ak aw la Russie La Russie, pendant que les Blancs ont toujours voulu coloniser l'Afrique, ils ont toujours refusé le principe.
même s'il collabore avec l'Africain am na ci intérêt aussi.
Effectivement.
Musu xoolal de, ça date de plus de siècle, musuñu gëm loolu ñoom. Xam la ñu gëm? Liggéey. Waaw, léegi ka mel noonu, mën nga collaborer ak moom.
Mais collaboration bu nekk day am intérêt.
Waxuñu nga Sénégal du dénk kenn boppam. Sénégal soxlawul dénk kenn boppam. Mais sañ nga ne Alpha sama xarit la, ma signé ak moom accord. Ngoone sama xarit la, ma signé ak moom. J'ai vu le président recevoir en Gambie waa Qatar yi. C'est excellent. Loolu gëjoon na am de. Xam nga lu doon am? Wuy ma. Ma tax ma woye woye baaxul. Xam nga régime bi fi newoon lu ñu doon def? Bu ñu soxlaa Qatar noo def ñu tàggu France. Noo def nu wax ak France.
Dañuy njëkkee France.
Noo def nu bu nu ko deful du baax.
Suñu paree bu ñuy ñibbi jaar fa compte rendu.
Non, France moo nekkoon secrétaire du gouvernement.
Ñibbi si waat Jërëjëf Fassal.
C'est exactement ce qu'il dit. Léegi fi ñu toll nii soxla si. Voyage boobu Côte d'Ivoire xam nga lan la?
Oui.
Prise de contact la, mais benn genre chaque jour papa allo, il t'a appelé? Non, il vient pas, il vient quand? Pression la. Il faut mu dem seeti ko. Mu dem seeti ko wax ak moom. Léegi il faut que le président sénégalais ingénieux bu demee toog ak Ado Papa Alou ne ko: mais écoute, écoutez papa, la donne change, ça évolue, ce n'est plus nous, ce sont les populations qui exigent, donc on n'y peut rien. Il va falloir que les gens là changent de façon de faire. Bon ben, je pense que on peut quand même voir les choses, on peut quand même revoir certaines choses, mais il faut comprendre que ils peuvent pas se passer de nous. On n'a pas le choix on ne peut pas les lâcher, on ne peut pas les laisser tomber aussi. Il va falloir trouver les stratégies quand même, mais je pense que vous les Sénégalais, vous êtes intelligents, vous pouvez y arriver. Oui, ma nii lay tëddee. Moo tax voyage bi baax na, na dem rek. Léegi bu demee, bu waxee ak moom pare, mën na fa dem sax ba papa Alou passe ko Macron téléphone.
Ñoom ñaar seen diggante ndax xara tax na.
Kan ak kan?
Ñu fàtte ne Ouattara xaritu Macky Sall la woon.
Non.
Ci investiture bi tamit daa yónnee.
Ouattara du xaritu Macky Sall, maa la wax ak kaw may ma.
Ah.
Du xaritam. Ouattara day liggéey, di liggéey ak France, Macky di liggéey ak France. Ca circonstance ba nu bokk ko.
Ku ne di xëcc say intérêt.
Macky ba mu waree wàcc, Ouattara da ko ne yee jeex na, te moom Ouattara mu ngay troisième mandat.
Nam jeexalee sax.
Waaye ma jeex na, daa dem.
Dama bëgg.
Waaw, mu ne ko jeex na, daa dem. Fa mënatoo forcer de, baal rek mu sedd. Moom lijjanteetu ko. Moom fi ne nii booy bii lañ ko dénk mission. Sunu xarit bi, sunu président bu yiw bi ak yiw, Yàlla bu ko ca dugg.
Amiin yaa
Te nag ay mbiram sedd na, neex na. Ndax dal na réew mi, kii na.
Mbaadu te buntu yaa ngi ubbeeku nànk-nànk. Jërëjëf Baye Assane. Alors Adjaratou, le président attendu à Abidjan tey, waxtaan wi lan lañ ci mën a xaar